Xasida yi waxuma tawfeex, waaye da ngeen am xaas, tawfeex ju ànd ak xaas la. Sant ci Yàlla bu baax te ci kenn mag secret ba secret baa ngoog. Waaw, fonk sëñ bi, xasida yi moo gën a gaaw, moo gën a gaaw ci jege sëñ bi, moo gën a gaaw ci am ngërëmal sëñ bi, moo gën a gaaw ci defaru doomu aadama.
Waaw, incha allahu kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu, su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kem sunu déggin. Am na groupe boo xam ne incha allahu loolu moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek, nga jokkoo ak ñun ci 78 397 57 84. Koo xam ne xasida yi am na loolu ci lënt rek, moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek, boo jokkoo ak ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu, incha allah boo jokkoo ak ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi, incha allahu. Waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba, incha allah. Loolu yëpp képp ku jokkoo ak ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu borom subhanahu wa taala. Kon mbokk yi ñi bàyyi xel di topp diwaan bi nga xam ne mooy diwaanu mbégte, incha allah sëriñ bi ba léegi mu ngi ci ak ñun. Mu daane woon ak ñun ci mallakani bilaxtiraarin umri man lii bihi yasara wahdi amri. Mu waxoon ne Yàlla daf ma moomloo sama dund, mooy dund gi daal buñ xoolee lenn loo xam ne am na ak woru amut ci. Defe naa ne ñun kenn ku nekk ci ñun boo xooloon sa dund am na ak woru, am na loo xam ne ak woru rek la lay jural. Sëñ Tuubaa ne sama dund amut woru. Yàlla mi ma defal loolu mooy ki nga xam ne daf maa jagleel sama mbir yëpp, da ko yombal. Nee na loolu Yàlla man rek la ko defal. Mallakani bilaxtiraarin umri man lii bihi yasara wahdi amri. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla daf maa moom loo sama dund, mooy dund goo xam ne dafa ñoŋ. Lu neex Yàlla rek moom lay def, waaye lu naq di Yàlla du ci jëm mukk. Te ñun ñii defe naa ne bis bu ne yaa ngi fàttaliku li nga mooy Yàlla tey, li nga mooy Yàlla démb, lépp yaa ngi koy fàttaliku. Kon su dund googu buñ ko xooloon am na ak woru, te yow defe nga ne sa lépp baax na, te buñ ko xooloon moo ne am na ak woru. Te Sëñ Tuubaa moom dundam lépp buñ ko xooloon duñ ci gis lenn loo xam ne da koy naqari wala ak woru di ci am. Kon loolu boromam tabaaraka wa taala moo ko ko defal. Mu ne xakkama nii baaqin lahu taxkiimu walil lasi jaadalani sakiimu. Xakkama ni xatteloo na ma sama jamono yépp, baaxin Yàlla mi fee sax ba faw, nga xam ne lëxoo ñeel na ko moo moom taxkiimu ak xatte. Wajaadala nii maa may na ma li la si ñeel loo xam ne sakiimu dana doy sëkk ci ak pay. Al sakiimu dañ koy wax al jasaawu al muktafi, mooy koo xam ne daal ak pay goo xam ne bu la dikkilee dootoo soxla leneen, la nga doon wut yëpp ñëw na. Mu ne jamono ji may dund Yàlla xatteloo na ma jamono ji yëpp, ma ci man la ñuy xattewoo seen mbir yëpp. Yàlla mi nga xam ne mooy ki moom xatte, ku ko neex jox ko, moo ko joxoon yonent bi, moo daan xatte mboolem jullit ñi. Sëriñ bi itam jamono ji mu fi nekkee moo daan xatte mboolem jullit ñi. Waaw, lépp moo la moo moom la Yàlla joxoon ndigal la ngir muy xatte mboolem ñi nga xam ne dañoo jamono wante ak moom Sëñ Tuubaa xaadala maxtaaralu ko, ni ko Yàlla joxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba noppi digal ko muy atte atte bu màndu. Dégg nga, moo tax mu ne Yàlla ma xatteloo, Yàlla mi moom xatte, te moom Yàlla may na ma loo xam ne dana doy sëkk ci ak pay, soxlawuma kenn. Ndax ñaareel xattekat, xam nga xattekat day dëng. Su ko defee am na xattekat yoo xam ne dañuy bëgg ñi pay leen. Sëñ Tuubaa ne leen man xatte bi ma Yàlla moom loo xatte bu jub rek lay def, te su fekkee am naa lenn lu may laajte wala lu may bëgg, Yàlla mi ma xatteloo moo may pay, te pay na ma loo xam ne lu ma doy sëkk la. Dégg nga béy bi nu mu keemaane, day wane na rek moom su fekkee am na lenn lu muy bëgg, lu ko Yàlla jox doy na ko sëkk. Kon du xatte mukk di nger wala yi caajo. Moo tax mu ne xàkkama ni xatteloo nu ma baaxin Yàlla mi fee sax ba faw, lëxoo koog ñexal na ko moom dongu tax kii mu ak xatt. Yàlla rek ay xatt, te bu xattee kenn du ko critiqué. Walaahu yahkumu laa muhaqqiba li hukmi yi. Yàlla nee ne kenn du jam li ma xatte, te moo xatteloo Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa nee ne su fekkee da ngeen jàpp ne damay nger ci samay xatt yi, déedéet. Waaw, ngir pay rek, ngir ëdduna rek. Wa jaadala ni Yàlla may na ma li la si ñeel loo xam ne sëkk yi mu doy na ma sëkk ci ak pay. Akramani teralee na ma moom Yàlla bi ahli badrin ci darajaay waa ahlu badar, alfi am ñedi kuréel man ka nga xam ne xaadahumu wommat na waa ahlu badar li indil leen ci man wasax saxa te ñi dàqe alli am noon yi da way soxor. Nee na Yàlla daf maa teral indil ma waa ahlu badar ñi dàqal ma noon yi nga xam ne dañoo soxor. Alli am jam xola ci lëim, fi am itam jam xola ci fi a. Waaye buñ ko waxee rek dañ ci jublu kuréel boo xam ne dañoo ànd. Mën naa doon mbooloo mu bari nag, waaye day fekk rek kuréel bu ànd lañ ci namoo.
Buñ ne li am nag mooy jamxo bi. Mboolem noon yi nga xam ne dañoo soxore woon sëriñ bi ngir ñaaw jikko rek tax. Nee ne Yàlla daf maa teralee indil ma waa ahlu badar, su ko defee ñi dàqal ma noon yooyu yëpp, Yàlla kon loolu la ma teralee. Moo tax mu ne akramani, teralee na ma moom Yàlla, bi ahli badrin, ci darajaay waa ahlu badar. Alfi am ñi de kuréel, mooy kuréel bu ànd, am mbooloo lañ waaye dañoo ànd. Kan moo la defal loolu? Mu ne man moo Yàlla mi nga xam ne xaadahum moo leen womat liya ñi ñëw ci man. Wasax saxa te ñu dàqe al li am noon ya da way soxor. Baaraka barkeelal na lii ñeel ma fii umri sama dund gépp. Bilantiha in moo doon cosaan le ci lurut muy am yemukaay barke ba. Haadin Yàlla muy aji gindi sayri sama dox bi laxoo jëm ca moom. Biim ca seen daraja ñoom waa ahlu badar xadin taxa daytal ba. Yàlla mboolem samay fan yépp Yàlla da koo barkeel. Te barkeel goo xam ne du am fu muy yem. Bu ngeen ma gisee sama dund barke na. Bu ngeen ma gisul itam sama dund barke na. Ki def loolu moo Yàlla mi nga xam ne dox bi may dox yépp ci moom rek laa jëm, ndax moo ma gindi ma dox jëm ci moom. Waaye ci daraja waa ahlu badar moo yoon wu ahlu badar jaanoo rek yoon woowu ci lay jaar, te mooy yoonu jihaad. Moo tax mu ne baaraka lii fi umri bilantiha haadin lahu sayri bihim qad intaha. Haadin aji gindee sayri sama dox bi lahu jëm ca moom bihim ca seen daraja xadintaha daytal ba. Yàlla mi nga xam ne gindi gi may ginde yemukaay bi jëmut fu dul ca moom rek, Yàlla moo may moo barkel sama dund ci darajaay waa ahlu badar. Waaye bu ngeen ma gisee ak bu ngeen ma gisul yëpp sama dund barke na ci lur muy am yemukaay. Yaquudu ni dana ma womat al islaamu islam lil jannati ba kerek sama tabi aljana. Waxenda jundilaahi fa soldaar ak Yàlla yi laa ulaamu ci lurul benn xeeti méttital. Nee na jëmmi islam ci boppam, ndax l'islam da koo bégee fa basir biyal islaama. Gis nga Sëñ Tuubaa nee na ko Yàlla ca asiru na nga bégalee islam ci man. L'islam léegi dafa mujj bég ci Sëñ Tuubaa ngir yëkkati siggil gi ko Sëñ Tuubaa siggil. Moo tax mu mujj bég ci moom. Moo tax l'islam léegi mooy jàpp Sëñ Tuubaa ci boppam di ko yóbbu aljana. Waaw, te nee na maa ngi ànd ak kuréelu Yàlla bi, kenn du ma méttital. Waaw, l'islam bi may womat may jëm aljana ba kere may tabi aljana, maa ngi ànd ak kuréelu Yàlla bi te mooy malaayka yi ñi may protéger, kenn mënuma méttital. Moo tax mu ne yëquudu ni dana ma womat lil jannati ba kerek sama tabbi aljana al islaamu islam wa xenda jundullahi fa kuréelu Yàlla ba, fa kuréelu Yàlla bi laa ulaamu ci lu benn xeeti méttital, kenn du mu méttital, te l'islam moo may womat ba kerek may tabbi aljana. Léegi nag ñaari xasidu yooyu noppi na. Léegi mu ne xal jasaul ihsaani ilal ihsaanu. Mu mel ni nag lii muy nettali ci xasida yi dalaa jaaxal. Mu ne kanaa xamoo ne Yàllaa wax ne xal jasaawul ihsaani déet di war pay koo xam ne def na lu rafet ilal ihsaanu lu rut aljana. Gis nga, xam nga dalaa wax ne yaquudu ni lil jannatil islaamu wa hinda jundillahi la ulaamu. Mu ne islam moo may war womat ba kere may tabbi aljana, te fu ma toll malaayka ñi nga ànd ak man, kenn du ma métital. Mu ne loolu nag la ko waral rek sax gi ma saxoon di def te Yàlla tax, di def di rafetal rek te Yàlla tax, moo tax Yàlla fayee ma ko. Te Yàlla moo wax ci alquran ne ku def lu rafet rek lañ koy fayee mooy lu rafet la ñuy dellu këppaat ci kawam. Ku def lu ñaaw ba tey kasaalika lu ñaaw la ñuy këppaat ci kawam. Bu dee kuy def jëfi ab julit bu yomal xiyamee aljana lañ lay dugal, bu dee kuy def jëfi kéeféer bu yomal xiyamee safara lañ lay dugal, Yàlla ci Yàlla musal. Mu ne da ngeen fàtte ne Yàlla moo wax de, fàttaliku leen de, xal jasaawul insaani déet di war payu ku def lu rafet ilal lixsaanu lu mooy aljana. Kuy def lu baax de aljana rek mooy sa pay. Kon wane ne moom li tax l'islam di ko womat ba kere muy tàbbi aljana te fu mu toll mi nga ànd ak malaayika yi kenn du ko métital, dafa def lu baax rek moo tax Yàlla di ko fayee loolu. Mu indiwaat beneen ay alquran ba tey. Sëñ Tuubaa ku doy waar la. Fu Yàlla di waxee ne inaa ñun Yàlla kasaalika nii ñu payee li ko dalee ci Aadama ba Iisaa ba ci yonent bi, nacc yi la ñuy payee al muxsiniina mboolem way rafetal ji. Suñu borom dane la sëñ Saaliw daan wax rek, loxo bi daan joxe muy Yàlla ba léegi mooy joxe. Kanaa pas-pas yi kay ñoo fi nekkutoon, pas-pas yi yonent yi ni ñu amoon pas-pas, wëllu yi ni ñu amoon pas-pas ci seen digganteeg seen borom ak ni ñu takkoo woon ak nu ñu dogoo woon, pas-pas yooyu ñoo manqué. Waaye Yàlla mi daan joxe ba léegi mooy joxe. Fu ne sëñ Tuubaa mii lim def ku ko defoon Yàlla fay la lu ëpp lim fay sëñ Tuubaa, waaye ndax li sëriñ bi man keneen da ko mënoon nag moom. Coono boobu moom keneen da ko ñemewut, déedéet, keneen da ko ñemewut. Waaye ba léegi tey fu ne ku mu wóoree ne man nga ko, boo ko defee Yàlla fay la li ëpp lim fay sëriñ bi, waaye nag keneen da ko mënut. Loolu mooy coow li. Kon Yàlla nee ne niñ payee woon ña daan rafetal rek ba léegi loxo boobu mooy joxe, mooy paye. Ku def rek ñi def la nañ defoon gaaya. Defe naa ne gaay moom dañ dul jàng aaya ji hal jazaa'ul ihsaani ilal ihsaanu. Alquran moo tax bëri na kuy weddi, fekkee alquran ngay weddi rek, weddoo nit, nitu Yàlla, weddoo kenn, alquran ngay weddi. Sëñ Tuubaa bu ne def Yàlla defal na ma nangam nga weddi ko, alquran nga weddi rek. Yàlla ne inaa kasaalika najzil muhsiniin, nañ paye woon yónente ya, jeex na. Moom la ñuy payee rek sëñ Tuubaa ak keneen ku def lu sëñ Tuubaa def rek ñu pay lu ëpp lañ fay sëñ Tuubaa.
Ina kasaalika najsil muhsinina. Alquran goog. Léegi nag xasida goog jeex na. Te mooy xasida gi nga xam ne moom la sëriñ bi xaadallaahu maxtaar loo tënki woon safaru jay sasin ashaba. Su ko defee mu jël xasida goo xam ne mi ngi tudd safaru bamsasin jannatun, muy safar goo xam ne mooy aljana, safaru aljana. Sëñ Tuubaa moom kéemaan la. Safaru aljana loolu kenn mosu ko gis. Léegi xasida gi ñu jeexale mooy safaru jay sasin ashaba ak wa safaru jamsasin mahabiya. Ñaari xasida yooyu moom la boole woon. Léegi nag day jël xasida gi nga xam ne mooy safaru bamsasin jannatun. Mu ne axonsu maa ngi muslu bilaay ci kàttanu Yàlla mi na saytaane ci saytaane arajim kadu kuñ jàmmooli si yërmande Yàlla. Mu ne maa ngi muslu man Sëñ Tuubaa di làqatu ci kàttanug Yàlla mu musal ma ci saytaane mi nga xam ne dañ koo jàmmooli si yërmande Yàlla. Daa dina waxat ayesoo naaguloo na ko sax allahu Yàlla moom saytaane tabaaraka moom mi nga xam ne barkel na moom Yàlla wa taala tey aji kawe. Moom Yàlla mi nga xam ne ku barkel la waaye ku kawe la, naaguloo na saytaane min nii ci man bi xadari asamati saatihi ci kàttanug màggaayu jëmmam ja bila tasliiti ci lu muy xërtal say an dara lu mën di doon min hu moom Yàlla ala sayin ak ci lu mën di doon rek min nii muy ñëw ci man abadan ba faw. Te walaahu Yàlla wakiilun aji seedal ala ma naqulu ci lii nga xam ne dañ ko wax. Xam ne dafa njëkk wax ne a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim, maa ngi muslu ci Yàlla. Ba yàgg sax mu ne Yàlla naaguloo na ko moom seytaane ci man, léegi nag mënatut ci man dara. Naagu boo ko déggee mooy sa noon boo xam ne dalaa fexeel ba sonn, mënatut ci yow dara. Su ko defee mu dal di taay nag tayal dal di dem bàyyi la fi. Moo tax mu ne Yàlla dafa xool ci jëmmam ji, kàttanu jëmmam ji ni mu toll rek, mu naaguloo seytaane ci man. Léegi seytaane dootul ma jublu, te Yàlla du xirtal dara loo xam ne day yàqale seytaane ak i mbokkam muy ñëwaat ci man. Moo tax ma ne waxat ay yesoxoo naaguloo na allahu Yàlla mi nii ci man tabaaraka moom mi nga xam ne barkeel na wa taala day aji kawe bi xadri asamati saati ci kàttanug màggaayug jëmam ja bila tasliti ci lu dul moom Yàlla muy xirtalaat say in dara min hu moom Yàlla ala sayin ak ci kaw dara lu mën di doon min nii muy ñëw ci man te abadan ba faw. Te walaahu Yàlla wakiilun aji seedal ala ma naqulu ci lii ma wax ne Yàlla naaguloon na ci man saytaane te dootul xirtalaat saytaane mu ñëw ci man ak ay mbokkam. Léegi nag xasida gi moo tudd safaru bamsasin jannatun, maanaam safar gi ci boppam 1342 ci gàddaay Yonent bi salaay salaam. Dafa naa ne moom bokk na ci xasida yi muy gën a sante Yàlla mooy 1342. Xam naa ne at mu neex la ci moom, at mu neex la ci moom. Ak atum jam sasin muy at mi sëñ Murtala Mbàkke radiyallahu anhu wa nafaana bi barakati amin gane jamono. Waaw, moom atum jam sasin la. Bam sasin nag mooy 1342. Mu ne safaru bam sasin aljana la, maanaam aljana la ci moom, maanaam dafa neex ba mel ni aljana ci moom, aljana ju muy dund la. Léegi nag mat loon xasida gi moo nekk nii: safaaliyal baqa asul baqaa'i wa kaana lii bi rafxi sartiqaa'i. Safa sellalal na lii ñeel ma al baqaa ak des, sul baqaa i Yàlla muy borom des gi. Wa kaana te nekkal na lii ñeel ma bi rafxi ci ak yëkkatiku sartiqaa i mbir moom mooy borom ak yëkkatiku daraja. Saa borom mi nga xam ne moom rek mooy ki fee sax, moom it may na ma ma di fi sax nu mu fiy saxee, moo ma sellalal sax ki mu fiy sax. Mooy daal sax ki du am faatu, loolu mooy du ma faatu rek ni ngeen xamee faatu. Waaw, ni ngeen xamee faatu moom du ma dal. Amaa nag nii ma def muy ñi rob ma ba noppi wane gannaaw, loolu na ngeen xam ne wala taxsibanna allasina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaa'un inda rabbihim yurzaquuna farihina. Ñooñu di Yàlla di wax ne doonu ñoo xam ne dañoo faatu, ñi ngi dund ci seen biir bàmmeel yi. Man kuréel boobu ci laa bokk, doonu ma koy faatu. Te heure bu ne na ngeen xam ne maa ngi fépp fu ngeen mën di nekk rek, lu ngeen sumb rek man Sëñ Tuubaa ma yeggali ko. Kon sëriñ bi mi ngi fi ba léegi, mu ngi fi ci jëmm waaye mu ngi fi ci lépp. Kon safaaliyal baqa asul baqaa yi, Yàlla mi fee sax sellalal na sama sax, mooy du ma faatu mukk, du ma dem ba sàppi nit ñi wala may xewi ci làmmiñu nit ñi wala ci xolu nit ñi. Déedéet, heure bu ne suma borom daf may saxal ci xolu nit ñi di ma bëgg, di ma liggéeyal, lépp luñ xam ne sumb nañ ko ngir man rek ma mottali ko man Sëñ Tuubaa. Nee na Yàlla daf may nekkal ci ak yëkkati ko fu ma toll, sama daraja, samay baat di gën a yëkkati ko ci kaw. Safa sellalal na lii ñeel ma albaqaa ak sax gi mi fii sax, maanaam daal sellal mooy dund goo xam ne du am faatu ni ñu xamee faatu, ni ki faatu na ñu fàtte ko ak yu ci yëpp. Sol baqaay Yàlla muy borom sax ki nag moo ko def. Wakaana te nekk na lii ñeel ma bi rafet ci ak yëkkatiku daraja. Yàlla saa borom subhanahu wa taala daf maa nekkal ci ak yëkkatiku daraja. Su ko defee sartiqa yi may borom yéeg jëm ci saa borom subhanahu wa taala. Faraxani bégloo na ma aljamilu Yàlla muy aji taaru ji xaama bamsa si ci xaama bamsa si kamaamaxaa niki mu faree ak daara aami jay sa si nëx-nëxi xaami jay sa si. Gis nga, xam nga sëriñ bi Turu Yàlla yi muy jëfandikoo rek moo keemaane. Fu ne doo fi gis sax turu jëlil, turu jëmil rek. Ndax xam ne ne Yàlla mi ngi jëflante ak moom ci tur wi di jëmil. Moo tax mu ne Yàlla miy aji taaru ji muy jëmil moo ma bégloo ci xama bamsas. Gis nga. Ba tey mooy 1342 gi ngeen xam rek. Ni nga xamee ne noon yi biñ may génne te ay jafe-jafe rek taxoon dañ maa tuumaaloon loo xam ne teguñ ko fenn, wutuluñ ko benn lay, lu dul ëpp ma doole rek. Waaw, ëpp ma doole rek moo tax ñu génn ma, yóbbu ma ci tukki, ma jàpp ne danañ ma alak. Yàlla loolu far na ko ci man, mooy fàtte naa lañ ma doon def ci jay sisin ci 1313, 1895, fàtte naa ko. Léegi nag Yàlla daf may bégloo rek ci bamsas. Xam nga ku koo xam ne ci mbég rek ngay dëkk, da ngay fàtte naqaru démb ya. Waaw, nit ki bu demee ba nga xam ne fu ne bég rek lay def. Gis nga ci misaal rek, ñaareel nit xéewal dikkal ko rek mu fàtte démb ne moom kat ku ñàkkoon la, jaaroon na ci ay métit. Loolu bi la ko waral rek mooy xéewal gu ko dikkal. Moo tax mu ne fara ani bégloo na ma aljamilu, Yàlla muy aji taaru ji, xaama bamsas ci xaama bamsas. Kama maha niki mu faree ak daara ami jaysisin nëx-nëxi xaami jaysisin, te mooy 1313 bañ may génne ci tukki ba. Yàlla daal fàttalee na ma loolu, waaye léegi nag, léegi bamsasin 1342, Yàlla daf may dotti ay xéewalam ak i mayam ak i ay tiraangam fu ñu mën di toll rek, moom Borom bi subhanahu wa taala daf ma koy dotti. Kon day wane ne rek Yàlla du mos a dañ mukk di ko xettali, di ko xéewalee ci waxtu wu ne. Kon mu ngoog, kon moo ko waxal boppam, Yàlla fàttaloo na ko mboolem lor yi nga xam ne ñoo nekkoon ci 1313 bañ koy génne. Bi mu yeggee bamsas nag ci njaarim bay sant Yàlla, ci la ko Yàlla fàttaloo lor yooyu. Léegi da koy bégloo rek, di ko sotti ay xéewalam. Moom Yàlla moo ko rafaxa, yëkkati na. Maa katabtuhu, la bindoon naa ko, min asasin, la ko tàmbalee asas. Rafa sukóorin, yëkkatiku ak cant, mooy yëkkatiku goo xam ne da koo nangu. Fintihaa i masasin, ci jeexuwaayu masas. Nee na Yàlla de lépp lu ma bindoon at mi ma sos yoonu murit asas, muy at mi nga xam ne moom la Maamoor Anta Sali wàcc liggéey 1300, 1301 nag mooy asas, at mu ci topp ci la woote yoonu murit. Dégg nga, nee na Yàlla nag yëkkati na ko, mooy yëkkati cant, yëkkati goo xam ne da koo nangu te dootul ko ñàkk nangooti mukk. Bi ma yeggee ci masas mooy 1340. Li ko tàmbalee asas daal 1301 ba 1340 lépp sa borom nangu na ko. Xam nga 1339 ci la woote màggal gi, waaye 1340 nag moom lay wax ne Yàlla yëkkatil na ko mboolem ay mbindam. Loolu moom tolluwaay la rek, waaye wax na ne sax li ko tàmbalee asas ba alsas wala balsas, loolu suñu borom bi mu yeggee balsas la wax ne suñu borom nangul na ko. Kon fii mu ñëwaat ne li ko tàmbalee asas yëpp suñu borom yëkkati ko yëkkati nangu, koo xam ne du am lenn lum ci xool di ko ñàkk gërëmati. Moo tax mu ne moom Yàlla rafaa, yëkkati na, ma katabtuhu, la bindoon naa ko, min asasin, ci asas 1301. Rafaa zakurin, yëkkati cant. Fintihaa i masasin, ci jeexuwaayu masas. Bi masas yegsee rek la ma xamal ne li nga bindoon ci asas ba masas yëpp, 1301 ba 1340 yëpp nangu naa ko te dootum ci delloo dara. Bara ani, setal na ma, alquduusu, Yàlla muy sellaakoon bi, min amraadi, ci lépp luy tawat. Waqaadani, wommatal na ma, aljamilu, Yàlla muy aji taaru ji, bil aqraadi, la nga xam ne mooy xemamteef ya. Gis nga, waxoon naa la ba tey turu Yàlla yi rek moo lay yéem. Xam nga Yàlla mooy xudduus, mooy koo xam ne tëqut dara, dara, dara. Mu bëgg laa xamal ne Yàlla mi tëqut dara nag moo ma setal ci lépp luy tawat. Sëñ Tuubaa nee na du ma feebar mukk, du ma tawat mukk. Waaye mu bëgg laa xamal ne Yàlla mi tudd Jamil mooy aji taaru ji, moo ma wommatal samay xememteef. Gis nga, xudduus moom moo ma setal ci tawat, kon damay set wicci. Waaye Jamil nag moo ma jox may, moo ma jox xememteef yi. Turu Yàlla yi boo ko comprendre kéemaan la. Madda, tàllal na lii ñeel ma albaqi, Yàlla mi fee sax ba faw, bilantihaa i, ci lu dul muy am yemukaay, baqaa ahoo, desam nga la ma tàllal. Wasayri, te dox gi nag sontihaa i, daytal ba jëm na ci moom Yàlla. Mooy dox gi may dox ci tukki bi, daytal bi yëpp ci moom rek la jëm, ak sant yëpp ci moom rek la jëm. Gis nga ba tey tur Yàlla wu mu jëfandikoo at. Yàlla mi fee sax ba faw te du faatu, moo ma tàllal desam ga, maanaam ni mu fiy desee laa fiy desee, du ma faatu. Moom daal fekk yéen a ngi dégg ne Yàlla ngi fi rek, xam nga ne Ahmadou fi. Waaw, moom daal bu ngeen dégg ne Yàlla ngi fi rek, Ahmadou fi. Te nee na dox gépp Sëñ Tuubaa ne jëmul fenn fu dul Yàlla. Kon lépp da koy delluwaat ci Yàlla. Sëñ Tuubaa léppam Yàlla la. Léppam da ko delluwaat ci Yàlla. Lu muy wax na fu ne Yàlla da ko may nii rek, da koo delluwaat ci Yàlla sax. Lépp lu mu la nettali ne Yàlla may na ma ko, da koo delluwaat ci Yàlla. Saxaadati la doon cosaan li nag mooy saxaadatu naa ngir xaa gi mu jàkkaarloo. Kon saxaadati sama texe. Kattabaha, bind na leen, aljamilu, Yàlla muy aji taaru ji, fii lawhi yi, ca biit alwaam ja. Wala tamil, te déet may jéng xan walis ko moom Yàlla. Gis nga ba tey, xam nga sëriñ bi dafa doy waar, dalaa bëgg a xamal ne man texe naa, waaye nag du ma naagu de. Waaw, du ma wax ne texe naa rek ñàkk a jaamu Yàlla. Xam nga bëri na koo xam ne tey boo ne ko woon gërëm naa la, bu daan def 10 wàññi na ko, commencé def benn par benn. Waaye sëriñ bi moom dafa jot Dafa jot la alxasratu al mubasara bil janna jotoon, mooy ñu yonent bi waxoon ne fukk yi nga xam ne da ngeen tàbbi aljana. Waaw, xorob ba leen ko yonent bi waxee kere lañ daqa naafale guddi, lañ daqa jàng alquran. Ki daan naafale xaaj kaw bi léegi dafa mujj di naafale xaaj suuf bi ak xaaj kaw bi yëpp, di jàng kaamil bi yëpp ci guddi gi di ko naafalee ba seeni tànk di métti. Te terewul ñi ne leen yéen kat bu ngeen deexee lu ngeen mën di defeti aljana ngeen jëm, dañ leen booyal, waaye dañuy jël seen lépp delluwaat ko Yàlla. Sëñ Tuubaa noonu la mel. Gis nga seen lépp noonu la, seen léppam da ko royee ci saxaaba yi rek sëriñ bi. Moo tax mu ne sama texe lu may texe texe wallahi du ma dëddu Yàlla. Ma texe xat ca alwaam ja ca lawhul mahfuz ca umul kitaab te dootu ko far. Waaye nag na ngeen xam ne wala tamit déet may jéng xan walis ko. Mu ne saqaawatu la siina texe hi dégg gaa ya nga xam ne am moo dañoo jëmale dara yi sama lor di ma lor. Nee na baqiyatun aji des la fii naari ca safara saati sarat safara say borom ferñeente. Mu ne texee dem ñi nga xam ne dañoo jëloon ay lor jëmee ko ci man seenu texee di nee na day des ca safara, safara sa nga xam ne heure bu ne ferñeent yi day sànnee. Alquran nee na safara dëgg, safara bu tàkkee ñetti njubu lay def. Innaha tarmi bisararin kal xasri ka annahu juma jimalatun sufrun. Gis nga alquran nee na safara day sànneeku ay ferñeentam foo tollu di ko gis. Te ferñeent yi rek def naa benn ferñeent rek bu wàccoon fii ci àdduna mën naa fay géej ndox yëpp. Kon safara soosu xale nuñ mel tabaarkale Yàlla dégg rek, waaye nag Yàlla buñ ko gis buñ ko séen sax Yàlla nañ bokk ci ñi nga xam ne si saxa wahum fii mastaxata anfusum xaalidoona. Buñ dégg sax riwatu la si na texee di gaa ñi nga xam ne am moo dañoo jëmale woon dara di samak lor baqiyatun aji des la fii naari ca biir safara saati sarari safara say borom farñeenti. Safara sa nga xamee ne daal heure bu ne ay ferñeentem day daw ci waxtu ne mu ne texee dee gaa yi nag sa borom subhanahu wa taala bind na ko foofu. Maanaam dafoo ne rek gaa yi moom dañuy texee di rek ba foofu. Yàlla na ci Yàlla musal, Yàlla Yàlla musal, Yàlla na ci Yàlla musal, Yàlla na ci Yàlla musal. Waaw. Jihaadiyal maadi yafuuqu kullama mada minal jihaadi rabbi alama. Ji paase jay aji wëy nee na yafuuqu kawe na kullama lépp loo xam ne mada woyoon na ko li nga sama borom xallama xam moom Yàlla. Nee na ma jihaat ci géej gi 7 at ak yu teg 7 weer. Boo boole lépp mu doon li mu laj 33 at biñ ko génnee ak ba rek ñu ko yóbbu Tuuba. Loolu yëpp Tuuba ne jihaad ndax ku ne taxal jasaawul insaan ila insaan. Waaye su fekkee nag waa Badar 313 leen woon, sëñ Tuuba moom doon kenn rek, moom kenn rek la, te ñee moom 313 leen. Waaw, léegi nag Yàlla mantu may kenn la may 313 ah kay ah te kii nag moom wecci na mbooloo ndax kam min fi atin xëy fi atan kasiratan bi isnillah wala ma sabrina junni lu tuuti tuuti di 313 junni nañ leen. Léegi Yàlla xam na sax, xam nga loolu jarul guddal, moom rek am na fu mu wax ne sama xalima yi ci boppam jihaat yoonu Yàlla xalima yi la wax de, ku mos a jihaat wala ku mos a jaamu Yàlla ba Yàlla gërëm ko nangu ko, sama xalima Yàlla féete kaw. Faaxat la dallahi axlaami lati qadamat ahmala man jahado wa kullu man xabada. Xam nga ñaar yi rek ñoo am ci kaw suuf, kuy jihaat ak jaasit ak kuy jihaat ci jaamu Yàlla ba xëy faatu. Sëñ Tuubaa neen sama xalima yi rek, sama xaside yi moo leen féete kaw ñoom. Waa léegi ki bind xaside yi moom mooy kan ak dara ji jan la am, ko kenn xamut ko. Kon samay jihaat yi nga xam ne def naa ko mu passé. Waaw, xoolal bi mu nekkee ci géej gi lan la wax: jihaadiyan xaddaa wa rabbi qabila wa huwa ka sax yi kulla haadin arsala. Loolu moo gën a yéeme, dane sama jihaat jeex na, noppi na. Waaw, sama borom nangu na lépp. Bi mu ko xoolee dana nangul na ma lépp. Te genn jëf gu ne ci jihaat jooju mu leen jihaatal jihaat ngir jëm Yàlla, nee na wécc na jëfi yonentu. Benn rek, benn bi rek, waxul jihaat yëpp de, waaye benn bu ci nekk wécc na jëfi yonentu. Waaw, kooku nu muy war a toll kenn xamul ko. Moo tax mu ne jihaat yi sama jihaat almaadi jey aji passé yëfuuxu kawe na kullama lépp loo xam ne maddaa woyoon na minal jihaad yi ci jihaat, te allama xamal na ma ko sax rabbi sama borom. Waaw, dama ko wax waaye Yàllaa ma ko xamal ngir ma wax ko. Kon loolu lu ko Yàlla xamal la. Loolu mënoon nañ cee leeral lu bari bari bokk ngir ngeen mën ko comprendre. Nafa dàq na alfu doole lépp luy caaxaan ka sunoo bi ni ki bàkkaar man ka nga xam ne xabil nangu na xëtt yi sama mbind mi la dal xedaa fa tubaab ya wa kubil jingis na xayri xayri ya kudut man, xayri ya kudut man. Am na loola jéng loola doxale sa digganteeg sa borom wala ay noon lu mu ci mën a doon rek. Nee na sama borom mi nangu sama bind bi ma nekkee ca tubaab ya doon ko jëflante ak ñoom, doon ko séq ak ñoom, Yàlla dàq na ci man waxi bebbantu muy caaxaan wala niki bàkkaar def bàkkaar. Waaw, nee ne ku dul man am na lu la jéng, man nag sama diggante ak sama borom dara lu ma ci jéng amul, te sama borom nangul na ma sama lépp. Moo tax ne nafaa dàq na alfu doole lépp luy wax bébbantu te muy caaxaan, muy wax joo xam ne amul njëriñ.
Kasunu bi ni ki bàkkaar kan moo ko def? Faaxel ja mooy man Yàlla mi nga xam ne xabil nangu na xati sama bind la dal ada fa noon ya wa kubil jéngees nañ xayree ku dul man. Ku dul man rek am na lu la jéng. Waaw, am na buum yu lu jéng. Nafa dàq na mafasida lisaanil arabi, yàq-yàq yi nekk ci làmmiñu arab, li xayri xalbiya mu daw jëm ca fudut sama xol. Kan moo ko dàq? Faaxel ji mooy annabi yu yonente bii nga xam ne mooy ku ñu soloo ke al arabi tey ko jug xarab. Nee na mboolem yàq yi am ci làmmiñu arab yonente bee ko dindi ci man. Xam nga tey loolu boo koy misaal rek mu ngi mel ni wolof. Tey yow olof nga nàmp, te moo ne am na ñoo xam ne boo waxee olof sax ñi lay ree ngir déggoo olof, da nga koy yàq léeg-léeg baat bi. Loolu la xamee ci arab. Fu ne arab lu muy namp namp arab, am na ñoo xam ne ñoom bu ñu waxee rek dañuy ree ngir xam nañ ne wax ji nga wax jekkut wala jubut ci arab. Waaw, donte nag da ngaa namp arab, waaye moom nag moom mi nga xam ne namput arab gën leen di dégg arab, ngir Yàlla moo rocci leer ga ca nekk ak secret ba jox ko ko. Nu si Ali nuuru lisaana wal kitab, gis nga asmaana xidmati la daa ahlul kitab. Bi mu nekkee ci waa ahlul kitab nee na la Yàlla nocci leer ga, te mbir mu ne boo noccee leer ga rek dara nekkatul fa. Mbir mu ne li ci am solo rek mooy leer. Fu ne alquran leer moo fi nekk ak mbóot, waaye fu ne bu leer gi dindee ko dara nekkatul fa. Moo tax Yàlla may na ko bi mu demee ci géej gi am na ñu doon jàng alquran, waaye dafa yóbbaale woon leer ga. Am na ñoo xam ne dañ doon jàng alquran ne di ñaan Yàlla bu Sëñ Tuubaa dellu si na faatu ci géej gi rek. Ndeysaan, xam nga loolu kemal la. Léegi nag lépp loo xam ne lu boo bindee ci arab ñi ne lii kat jubut, wala nga wax ko ñi ne lii jubut, Yàlla du ko dindi ci xolam. Moom xolam lu mu bind rek day fekk Yàlla mu dëppook langu arab te dara du ci yàqu. Boo ko xoolee doo ci gis lu ci yàq. Dafa naan yëqi xilaameel xataa wasan waa bàqin ka faa ñi leen adaa wala waa. Nee na sama mbind amul njuum, dem bay bind waaw bind miim, nga xam ne yàkkamti léeg-léeg moo ko yóbbee nit, déedéet, wala laxu wala fo. Sama bind amul ci lenn luy xeeti njuum wala lu ñuy defaraat amul ci. Yàlla nangu na lépp. Moo tax ne nafa dàq na mafasida yàqu-yàqu lisaani arab làmmiñu arab li xayri xal bi mu daw jëm ci fudul sama xol. Sama xol daal du bind loo xam ne lu yàqu la, lu mu bind rek lu baax la, lu yiwén la. Kan moo ko dàq? Annabi yu kañu soloo ko al arabi kay ko juk arab. Xadamtu mabbu naa bil xatti ci mbind mi binaa man tabaxu ka nga xam ne jàmmaxaa féttirlu na ak wa kulli man képp ko xam ne wala méngoo na ak moom fam maxa faru na dem duriye sama lor. Nee na ci sama mbind mi may taalif te lu ma bind rek amul kenn ku ko mën a dindi, ndax noonu la ko Yàlla bëggee, noonu la ko Yàlla nangoo. Nee na ci laa màbbee tabaxu ki nga xam ne dafa féttéerlu. Buñ ne féttéerlu mooy ki nuuru ci bàkkaar bu noppi te nar te nangutu deltu gannaaw. Mu ngi mel ni ab yéeféer boo xam ne dafa nuuru rek ci ak kéeféeram ak mooy Yàlla ak weddi ga, te boo koy waar sax day gën a nuuru, day foñ. Kooku mooy ki féttéerlu ci bàkkaar nga xam ne du deltu gannaaw mukk, loo ko waar waar du deltu gannaaw. Ansartuhum am lam tunsurhum laa yu'minuun. Am na ñoo xam ne jarul sonn, boo leen waaree ak nga ñàkk leen di waar. Kon léegi boo leen waaree yow da ngay gën a sonal sa bopp. Comme boo leen waaree ak nga ñàkk leen waar duñ gëm, alquran a ko wax. Ndax Yàlla moo lënka seen xole, moo kaska seen xoli, leer nekkut ca, te duñ seetantal dara ba di xalam ci seeni xel di dellu ci Yàlla. Dañuy nuur ci bàkkaar rek. Moo tax ma ne màbbee naa ci sama mbind tabaxu kooku nga xam ne dafa féeteerlu woon ak képp ku ko jàpp, képp ku ko doon jàppale ngir ñi génn ma ci tukki ba. Ngir lan? Li tax ñi ne ma génne mooy taxawal gi ma doon taxawal dëgg. Ñoom nag ñiy taxawal tabaxuk neen. Nee nag ci sama mbind ci laa màbbee seen tabaxuk neen boobu nga xam ne tabaarkalla moom lañ doon taxawal, ma màbbee ko ci sama xasida. Su ko defee ak ña ko doon jàppale ca tabax ba yépp ñi di ko carrier ak neen ya ña ko doon carrier neen yi yépp ci sama mbind laa ko fàddee mu daal di daanu. Su ko defee ma taxawal dëgg, sama lor daal di faru dem. Gis nga li mu bëggoon moom sëriñ bi am na ko. Ñoom nag lañ bëggoon mooy taxawal neen, sëriñ bi nag suñu borom may ko mu taxawal ak dëgg. Moo tax ma ne xaddamtu màbbee naa bil xatti ci mbind mi binnaa aman, dañoo xasaf xam sa ki ngir woyu binaa man tabaxu ka nga xam ne jamaha dafa fittirlu ci bàkkaar, mooy dafa nuuru ci bàkkaar bañ a deltu gannaaw. Wa kulli man ak képp koo xam ne wala méngoon ak moom di ko jàppale ci loolee, ñoom ñëpp seen tabax ba daanee naa ko ci sama mbind. Kon nag fa maxa faru na dem duriyee sama lor. Mu ne tuur si sama ngàndaay xanil ak daari gi dox sama digganteeg nëx-nëx yi ak texee di kaw nii mooy sama nekk gi ma nekk sartiqaa yi di borom yëkkatiku ilal jinaani ba keroog may tàbbi aljana. Nee na su fekkee am naa benn ngàndaay gi dox sama diggante gi may difandare nëx-nëx yi ba duñ ma jege, texe di du ma jublu, mooy nekk gi ma nekk di yëkkatiku ci waxtu wu ne ci ay daraja ba keroog sama tàbbi aljana. Nee na lii rek mooy sama ngàndaay. Amul lu ma mën a gàllankoor ci yëkkati gi ma Yàlla di yëkkati ma jëm aljana. Amul lenn lu mën a gàllankoor ci waxtu wu ne rek may gën di yëkkati ko jëm ci sama borom subhanahu wa taala. Moo tax ma ne tuur si sama ngàndaay gi dox sama diggante anil ak daari wëlis xeeti nëx-nëx yëpp.
Wasaqaayi ak texee di mooy kaw nii sama nekk sartiqaay di borom yëkkatiku daraja ilal jinaani ba kerek sama tabi aljana. Heure bu ne daal damay gën di yëkkatiku di jëm ci saa borom subhanahu ba kerek may tabi aljana. Te loolu suñu borom subhanahu wa taala may na ko ko. Kon nag yàlla na nu ko Yàlla fayal moom sëñ Tuubaa xaadalaahu maxtaara lahu.